Di ko ñaan moom borom bi mu dolli ay xéewalam. Waaye réew mii di Gàmbi, borom bi tabaaraka wa taala wàccee fi ay xéewalam, dolli jàmm ji, wàccee fi ay barkeem. Borom bi lan moo tax mu bind ñu? Ndax ñu def ñoo bind ngir rek ñu ñëw daal di dëkkee kaw suuf, di ëpplante ci wàllu alal, wala di puugarantewu ci ay garaat, wala yi nga xam ne moom la nit ñi daw jëm? Ndax loolu moo tax mu andi ñu fii ci àdduna? Déedéet, loolu day netiiru doomu aadama la, mooy day bëgg am lu baree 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 bare ci kaw suuf ba kenn du ko fi ëppale. Loola nag dara nekku ci. Moo tax borom bi daganalal ñu ñu wut ko, muy lépp loo xam ne lu ñuy jàppale la ci suñu àdduna, buñ ca gàttañlu, muy alal jaag doom yaag yépp. Waaye nag taxuñu fee ñëw. Kon loolee bum ñu fab bi ba la ñu fi tax a ñëw ñu bàyyi ko. Li ñu fi tax a ñëw, borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ñu ko leeralal ne wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduun. Moo di ne moom borom bi nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Looloo tax mu bind ñu. Kon dafa ñu fee andi ngir ñu njëkkante kan moo ko ci dàq jaamu, kan moo ko ci gën a nangul, ban jaam moo ko ci gën a jege, ban jaam moo ci gën a wut ngërëmam. Loolu bu ma la koy jox misaal, élève bi dugg ci classe di examen, classe bi ñu taalal ko ci ay climatiseur, daal di koy jox ndox, léeg-léeg ñu jox ko ataaya wala café. Yooyu yépp, ataaya jooju ñu ko fay jox, ndox ma, climatiseur ya, ndax loolaa tax mu dugg ci classe ba? Déedéet. Ndax bu daane woon topp yooya, daan ne fii kat béréb bu neex la, xaaral ma noos fi, daal di fell aw waxtaanam ba heure ba jot ñu ne ko génnal, ca fekk lañ ko fa la ko fa taxoon a dugg defu ko, muy bind laaj yooyee ñu koy laaj mu tontu ko. Ndax bu génnee dana admet? Ndax diplôme ba mu doon wut dana ko am? Ndax lépp lu ca aju woon ci ay xéewal mënati na koo am? Bu dee ab liggéey la, bu dee ab poste la, bu dee am njàng mu war a continuer la, loolu lépp lay daal di perte. Te dana jafe mu mën koo dabaatal, parce que temps bañ ko mayoon pour mu def ko wees na. Kon dafa sànq waxtu wañ ko mayoon pour mu examen, topp ak noos. Àdduna yi noonu la mel, aw waxtu la dong woo xam ne yow Yàlla dala fee andi ngir nga am loo fi def pour ëllëg àllaaxira mën a baax, pour ëllëg nga mën a bokk ca ñay yor wàccuwaay yu kawe ya. Waxtu woowu nag boo ko sànkee ci noos gii nga fekk àdduna, muy kër yaag, jigéen ñaag, doom yaag, alal jaag, garaat yaag, yooyu ñu fiy tudd yépp ci àdduna, li muy firi mooy étudiant ba nga xam ne da doon examen, daal di fàtte ne examen moo ko indi ci classe bi, mu daal di fàtte di bind, daal di topp noos googee ñu koy jox ca loolee mu ñuy noose ca biir classe ba. Waaw, kan mooy àtte ne étudiant bi def loolu borom xel la? Dañ naan ko yow sa avenir ci boppam nga yàq ci ay minutes, loo xam ne yow ay minutes dong ngay concentré wu am ci avenir bu toll nii. Bu ëllëgee nga am bac, bu ëllëgee nga dugg université, bu ëllëgee nga am lii, bu ëllëgee nga am lii, bu ëllëgee nga am lii, loolu lépp nga xañ ko sa bopp ngir ab ataaya wala café duñ la tegal. Ndax ko boo kooka ay waajuram duñ ko yedd? Moo ne nag ki sànq occasion dund bii ngir lii ñu fi Yàlla tegal ci ay xéewal yoo xam ne ngir ñu man fee nekk la, kooku ku am xel na nga koy yedde moo gën a rëy, parce que kii lim sànq moo gën a rëy. Kii dafa sànq dund goo xam ne bu tàmbalee duutu jeex ba faw, muy dunduk àllaaxira. Dunduk àdduna boo ko doon comparé dunduk àllaaxira du mat minute, du mat minute, ndax dunduk àllaaxira amul fu muy yem. Maanaam bu xasee tàmbali Da ngay continuer ba faw. Te àdduna moom boo fi guddee ba gudd fi fan, boo moytul doo fi weesu moom 100 at. Waaw, 100 at noo koy comparé ak loo xam ne bu tàmbalee amul fu mu yam? Doo wax téeméeri milliards yi at, doo wax téeméeri junniy milliards yi at, maanaam amul fu muy yam. Kon mënee su leen a comparé. Yéen ñi jàng mathématique defe naa xam ngeen yu mel noonu. Kenn du comparé ab nombre bu tuuti nga koy jël di ko comparé loo xam ne amul fu mu yam. Loolu mënee su leen a comparé. Nga naan 1% wala 2%, déedéet. Kon mënee su ko comparé dundu alaxira ci minute, waaye loolu dañ la koo defal nii pour nga gis ko. Waaw, kan mooy fob minute boobu nag ba sànq ci la ca des lépp? Loolu nag kan moo koy def? Mooy ki ñëw àdduna te xamul li ko fi andi, mu daal di fekk yooyu ko fi borom bi tegaloon ngir mu man fee nekk ci jàmm, mu topp yooya ba fàtte li ko fi andi. Mbokk yi, jaamu Yàlla googu nga xam ne moo ñu fi andi, te buñ demee alaxira mooy wanewaat suñu place foofa. Alaxira moom kërug fay la. Buñ fa àggee dañ naan aywa bismillah, kii dugg si na, ñëw na alaxira bis nekk tey. Fii moom melul ne àdduna, dañ àdduna boo fi dugg si amoo dara, waaye dañ naan la ci bismillah, deel màgg, da nga fi fekk ay waajur yoo xam ne danañ la jàppale ba ngay mën a màgg, sag lekk ñoo ko yor, sag dëkkuwaay ñoo ko yor. Bis boo màggee it fekk yow dëgër nga, nga mën a dem liggéeyi ba am fi dara. Alaxira nag du noonu. Alaxira moom da ngay wut la ngay wut door a ñëw. Bis boo agsee, buñ nee agsi nga, li muy firi mooy yow da ngay agsi rek wàcc sa wàccuwaay. Sa wàccuwaay boobu nag lan moo koy wane? Maanaam wàccuwaay bañ lay teg, ndax dañ lay tooñ wala ñu gënale la, nga ñëw rek ñu ne la ah yow ca kaw kaw ngay dem te fekk jëfoo ko? Déedéet, demewul noonu. Wala nga ñëw rek ñu ne la yow ca suufa suuf nga jëm wala ca mbugal ma te fekk defoo ko, demewul noona. Foofa buur bi dul tooñ moo fa am nguur te moo fay dogal, muy Yàlla. Yàlla du tooñ, ku ne da lay jox la nga yayoo, la nga jëf. Kon bi nga wàcc si àllaaxira, moom mooy digal malaaka yi ni kii dugal leen ko àjjana, mbaa mu ne kii dugal leen ko sawara. Boo duggee àjjana, moom mooy wax malaaka yi ban degré ngay duggee àjjana, ndax da ngay dem ca kaw a kaw wala ca garaat yi ca topp wala ya ca topp, wala yow ci buntu ba rek nga yem, maanaam ñi ci gën a suufee garaat. Bu dee daa war a dugg sawara ca mbugal ma, moom mooy wax malaaka yi ban garaat la leen lañ ko fay dugale, ndax day dem ba ci gën a metti wala ya ca topp wala ya ca topp, ku ci nekk la ngeen ñaata at la fa nar a amit, moom moo koy décider. Te borom bi moom du tooñ, nee na wala yazlimu rabbuka ahada. Kon ci ban balaas lay teg pour wax kii na dugg àjjana, kii na dugg sawara? Balaas boobu ku ne war na koo xam. Balaas boobu mooy sa jëf. Yow sa jëf bii nga nekkee ci àdduna, ci la borom bi sukkandiku ci àtte la. Te kat ku ñëwoon fii ci tribunal yi àdduna yi ba gis ni ñuy àttee, da nga yëg ne boo taseeg àttekat bu maandu te fekk da ngaa tooñ, ba moytul da nga dugg de. Waaye bu fekkee tooñoo te àttekat bi maandu, daanaka sa xel dana dal, ndax dana leer na da nga mucc, ndax moom boo waxee rek dana xam fu dëgg féete. Fee nag borom bi mooy àtte. Bu ko defee moom fu muy sukkandiku mooy yow ci sa jëf ji nga fi nekk woon fii ci àdduna. Àdduna ñaari nit a ngi nii ñu fi ñëwandoo, amaana ñu génnandoo fi. Kenn ci ñoom bi mu ñëwee ci àdduna, Yàlla defal ko tawfiq, boole ko ki waajur yoo xam ne yar nañ ko ci lislaam, jàngal ko diiney lislaam, mu xam alquran, bu ko mënee mokkal sax moo gën, xam sunna, ñu jàngal ko jikko ya, yar ko ca, nampatal ko ca, ba àddunaam yépp daal di sukkandiku ci loolu ñu ko xamal, nga xam ne ci yoon woowu lay jaar, jikko yooyu ñu ko jàngal moom lay yor, pas-pas boobu ñu ko jàngal te muy pas-pasu alquran ak sunna moom lay yor. Loola mu di ci dox, di ca jëf, di ca woote, giirub dundam mu nekk ca. Kooku mu bokkoon ci li ko gënoon a itteel ci àdduna mooy sàkku xam-xam.
Xam lan la Yàlla bëgg bam nekk ca, xam lan la Yàlla bañ bam sori ko. Loola nag doon na ko kute waxtu wu bare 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 bare. Dëgg la, ma nga woon ci ay liggéeyam, ma nga doon wut àdduna ndax mu am lu mu fi nekk te du tumranke. Waaye mbir ma da koo ñoroon, te xam ngeen ne mbir lu la ci ñor da nga ko jox sa temps. Mu doonoon ku xër lool ci teew ca jàkka ya fa ñuy jàngalee xam-xam ba, doonoon ku xër lool ci déglu xam-xam ba ñay jàngalee jàngale, moo xam ci WhatsApp yi la koy dégloo, moo xam ci Facebook yi, moo xam ci YouTube yi, moo xam fu mu ko mën a dégloo. Doonoon ku xër lool ci dem ci borom xam-xam ne ko jàngal ma téere bi Yàlla bii, mu doonoon ku ci xër lool ci jàng ko, moo xam mokkal na ko wala it mokkalu ko, waaye ma ngi cay nab nabi. Toujours yéene mooy dama koo bëgg a mokkal, te yéeneem jooje daawul dakk mukk. Mu cay def effort yoo xam ne ku ko gis xam ne kii mi ngi ciy def effort. Doonoon ku xër lool ci dégg téere bi Yàlla bii. Bu dee ne jàng na weneen làkk, mu daal di jël làkk woowa di ko utiliser ngir xam téere bi Yàlla bii li muy wax lan la, di wut téere yi nga xam ne ñoo firi alquran, wala muy déglu ñi nga xam ne ñoo firi alquran ci làkk woowee. Waaye mu doon jéem a góorgóorlu sax ci jéem a dégg arab ngir xamal boppam li Yàlla wax directement. Doonoon ku xër lool ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la doon wax, muy sunna, lan la doon jëf, nan la meloon, lan moo doonoon ay jikkoom. Doonoon ku xër lool ci pratiquer lépp loo xam ne jàng na ko. Doonoon ku xër lool ci am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Daana ca def ba def ca lu mënul, moo xam ci alalam, moo xam ci waxtoom, moo xam ci coonaam, moo xam ci lépp. Doonoon ku xër lool ci am ngërëmal borom bi. Jamono ba nit ñay nelaw, moom mu jug di julli guddi. Nit ñaa ngi nelaw, moom ma ngay taxaw di julli guddi, di jooyal borom bi, di tiit ay bàkkaaram, di ko yaakaar, naan ko yow borom bi yaa ma gis de, man day maa ngi lay tuubal samay bàkkaar, sa yërmande rek laay wër, moo tax ma jóg nii bàyyi samay nelaw taxaw ci sa kanam di jooy rek. Doonoon ku xër lool ci jëfe jikko yi muy jàng ci lislaam. Jàng na ca lislaam ne jikko bi ëpp solo ci jikko yi mooy dëggu, kooka da ci doon rayanteeg boppam. Jàng na ci lislaam ne fegu bokk na ci li gënal Yàlla, ku fegu la woon, daawul bëtam sax da ko daan fekk askumaan ak di laal wala muy wax wala muy daw jëm ca. Bu dee jigéen la, bokk na ca lam jàng ne colug lislaam bokk na ci la Yàlla gën a sàkku ci jigéen nga mu taxawal ko, ak ca daan góorgóorlu, daan soloo noo xam ne amaana nekkoon na ci société boo xam ne ku koy soloo nit ñi dañ lay xool bëtub da ngaa tardé wala da ngaa taral, di la ci xeeb wala di la ci sànni ay bët wala di la ci sànni ay wax yu naqari. Yooyu yépp mu ànd koo muñ ngir ne Yàllaa ma digal, damay def ngir Yàlla. Nit daana ko ca bund xataal, nit daana ko ca wax lu ko ca naqari, tàngoor wax fa mu nekk amaana metti na te sol googee day dolli tàngoor wa, mu ne waaye Yàllaa ma digal di def rek. Yàlla jaral ko lool ci côté yépp, ci côté alalam, ci côté yépp. Kooku noonu nag bis bu faatoo ban wàccuwaay ngeen jàpp ne foofu la ko Yàlla wàccee? Ndax da ngeen a jàpp ne waa jooju day faatu, borom bi tabaaraka wa taala ne ko agsi nga, mu ne waaw, mu ne jël leen tàbbal sawara. Kan ci yéen moo jàpp loolu ci boromam? Kii nga xam ne nii la doon góorgóorloo ci yoonu Yàlla, ànd ak dëggu, nekkul loo xam ne lu mu daan feeñal la, waaye fekk ak safaan lay nëbb, parce que loola naafiq lay doon. Waaye ku dëggu la woon ci digganteem ak boroomam, ku bëggoon Yàlla la lool. Di ngeen a jàpp ne kooku dana wàcc àllaaxira? Ngeen a jàpp ne kooku dana wàcc àllaaxira Yàlla toroxal ko? Wallahi Yàlla du toroxal ab jaamam boo xam ne da ko bëgg. Yàlla du toroxal koo xam ne dafa dëggu digganteem ak boroomam. Yàlla jombale na boppam loolu. Yàlla jombale na boppam loolu. Wallahi doomu aadama dong jombale na boppam loolu. Nit dëggu ci say mbir, di la taxaw, di la dimbali, di sonn ci yow, amu ci benn triche, nga jàpp ko mbugal ko, ndax man maa mën a mbugal. Ana doomu aadama bu baax buy def loolu? Yàlla weesu na loolu.
Ku xalaate foofu Yàlla sax xamoo foofu, kooku tooñ nga borom bi. Bal kooku la ci am mooy Yàlla daf koy teral, daf koy jéggal, daf koy yërëm, daf koy baal ay rëcc-rëccam, waaye daf koy yëkkati, daf koy gërëm, daf koy àggale foo xam ne dana kawe sax njortam moom. Yàlla daf koy wan ak mbaaxam, wan ne ko maa la taxoon di sonn. Kaay taseeg sama fay tey, ci ngay xam ne yaa ngi ci kanam buur boo xam ne buur bu am kàttan la. Moo tax mu ne innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Booba borom bi dana ko fay ba kooku kontaan. Waaye nañ ñëw ci keneen ki nga xam ne moom mokkee dañoo ñëwandoo woon àdduna, waaye moom geneen nekkin la fi nekke woon. Yàlla nañu musal nag, Yàlla musal ci xaalu kooku ñuy bëgg a wax. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu xamee xaalu ku njëkk ki nga xam ne ak dundam dafa dawoon jëm ci Yàlla, di góorgóorlu digganteem ak boroomam ak fa ko Yàlla di mujjantale mbiram, muy ca àllaaxira borom bi tabaaraka wa taala yëkkati ko daal di koy fay. Xaalu ka ca des nag, kooka day ñëw na ci àdduna, Yàlla tawfiiqalu ko nag, mooy waajur yam taseel àdduna moo leen itteel, nit yi àdduna lañ, àdduna moo rëy seeni bët, jàpp nañ ne mbir yi fii la yem, fii la yam, jàpp nañ ne mbir yi fii la yam, jàpp nañ ne li am solo daal mooy alal yi àdduna, ay poste yi àdduna, ay garaat yi àdduna, ku ci tekki tekki nga, ku ci tekkiwul tekki woo. Waajur yooya itteelu leen yar gone ga ci njub, itteelu leen yar ko ci alquran ak sunna, itteelu leen ñu xam téereb Yàlla bi ba man koo topp. Dañ koy xamal ne ko sax dem ca daara ya naan da ngay jàng alquran, kooku yàq temps foofu la mën a yem. Ñoom dañ naan loolu dafay tardeel gone gi, gone gi daa war a gaaw jàng nangam ak nangam, bu ëllëgee mu doon nangam. Waaye dem ca daara ja naan da ngay jàng alquran, kooku yàq sa temps la. Ama sunna ak yooyu ñoom dañ koy xamul sax ba koy wax. Buñ gisee nit koo xam ne ma ngay góorgóorlu ci diineem, ñoom dañ koy jàppe ko tardé ci addunaam. Dañuy jàpp ne kii dafa tardé ci ni muy xalaate. Amaa na kuy dundu diineem nag, kooka moom da leen di sax déranger, duñ ko bëgg sax gis, ndax dañ naan kii kat bokkut ak ñun seekal. Ñun dañoo nekk ci seekal boo xam ne maam dafa laaj fo, dafa laaj topp sa bànneex, te kii moom daa bëgg a dellu ci yeneen seekal yoo xam ne wees na. Waajur yooya dañuy jeexantalu ci xalaat yi ñeneen ñoo xam ne nañuy tërale seeni programme ya ñuy jàngalee, moo xam ca waa Europe la ñuy doon wala waa Amérique wala ñeneen daal, ñooña moom dañ caa génnee Yàlla complètement. Dañ koy wax ba mu leer naññi, ba àgg ci naan gëm diine loolu day dorage nit ñi, daf leen di tere avancé ci seen àdduna. Yaa ngi dégg ñu koy wax, ku ci jàng ci ñoom seeni kàngam yu mag ya, ñenn ña wax yu ñaaw la ñuy wax jëmale ci diine. Ñenn ña dañuy dem sax ba di la laaj, waaw Yàlla mii ngeen di gëm sax anamu, war ne leen yéen ay léeba ki lippeen ci ngeen nekk. Bu ngeen bëggee avancé ci seen àdduna da ngeen di éliminer xalaatu jëm ci Yàlla ak yu mel noonu. Ñoom dañuy dem ba gëm ne diine dafay tardeel doomu aadama. Xalaatu ñooña nag nit ki yaru ca ñooña, jàng ci seenum njàng, ñu mooñ ko ca bam gëm ca lu baree bari, ndax même bu gëmul lépp, ndax bu gëmul lépp moom day doon ab yéefar maar day taal, waaye am na lum ca gëm. Lam ca gëm moo ko yóbbee bam seet la ko ëppal solo muy diineem, mu dem ba wayafal ko, duutu ko jaral dara dara. Alquran joojee moom day ak dundam moom éliminé na toog di ko jàng, parce que moom jàpp na ne loolu ci boppam ñi am jot ñoo koy def, ci moom amul jot. Éliminé na doomam toog di ko jàng.
Ki bàyyi jàng nag jéem a xam la alxuraan jay wax moom waxi nopp, jéem a xam la sunnay wax waxi nopp, noona lay dëddoo lépp luy xam-xamu lislaam. Bu gisee ñooña ca nekk sax dafay jàpp ne ñooña ñooy ñu tardé ñi, ah ustaas yeeg, ah ñooñu imaam yeeg, da leen di wax wax yu salte, di leen saboote, di wax ak njabootam ñaan leen xoolal diw fob ay doomam di yóbbu ci ay daara wala jàngum lislaam yi, yéen moom ay intellectuel ngeen, di leen tagg, jàpp nañ loolu mooy lépp. Noonu yoon woowu mu jaar moo koy jural. Yàlla dogal nag comme que moom àdduna rek lay wut, te àdduna moom Yàlla dana ko jox ku gëm, dana ko jox ku gëmul. Àdduna jooje Yàlla mën na ko caa ubbil ay bunt comme nam koy ubbilee ñoo xam ne sax dañoo weddi Yàlla ci boppam, gëmuñ ne sax Yàlla am na. Ñëpp xam ne européens yeeg américains yi ñi ci gëmul Yàlla ñu ci bari ci ñoom ñooñu ëpple alal fopp ñun ñii. Ku ci ne ci yéen dem na fenn ca ñoom wala yaa ngi koy gis ci télé bi, kenn ca ñoom rek léeg-léeg day mën a jënd ñu baree baree bari ci ñii bu ñu dajale woon seeni alal, te fekk kookee gëmul sax Yàlla far. Adduna Yàlla da koy jox ku gëm, di ko jox ku gëmul. Bu ko ca Yàlla joxee dara nag mu beew daa ne voilà, gëm ne yoon wi mu topp moo ko jox, gëm ne sori gi mu sori diineem moo waral mu àgg ci lii. Fekk déedéet, am na ñu topp seen diine te fekk mën nañ koo jënd ci wàllu alal, te fekk mën nañ koo jënd. Fële ca Makka bañ fa nekkee, am na fa benn boroom alal boo xam ne day bis bu waxoon alalam nu mu toll, foog naa ne danañ ko classé ci ñi ëpp alal ci monde bi, ndax lam moom foofee boo ko xamee rek xam ne kii fam toll yéeme na. Jëf ya ngay dégg mu koy def ci lislaam rek laa wax de, boo ko déggee da nga xam ne kii borom alal bu mag a mag ak koy def, te ab sàkkukatu xam-xam la. Maanaam kooka dundam boo ko doon xool da nga yëg ne ci ñi gën a fonk xam-xam ci la bokk. Borom xam-xam yi day jàngale, moom mu ñëw toog yor téereem toog di jàng. Ab jaamukatu Yàlla la, ku góorgóorlu ci diineem la. Kon képp ko jàpp ne topp sa diine moo lay tardeel ci sa àdduna, kooku xamagoo luy diine. Diine ji sax mën naa doon sababu yow nga avancé ci sa àdduna, ndax jikko yi diine yor boo ko xasee yor sa avancé ci àdduna dafay yomb ci yow lool. Jikko dëggu, jikko maandu, doo jël ger, doo laal riba, yi lépp lu lay yàqal ci sa àdduna rek diine dala ko aay woon. Kooku kon ku mën a avancé la ci àddunaam. Kee daa di nag topp nag àdduna booba, jàpp na ne li ëpp solo ci àdduna mooy mu am ab poste, mbaa mu am nangam ci alal, mbaa mu am garaat sàngam, mbaa nangam, mbaa nangam, mbaa nangam. Di gën a sori diineem, seytaane di ko gën a nax, mu topp bakkanam lool. Lépp loo xam ne bakkan ba bëgg na ko rek mu ne ko acco, moo xam ci jigéen ña, moo xam ci yeneen ya ca des yépp. Nekk ca loola, julli moom day dem ba bàyyi ko sax complètement, itteelatu ko. Alquranul karim moom ba mu ko gàddaayee yàgg na. Xam-xam wax naa la moom jaarootuñ taal, mu xañ ko njabootam 100%, 100%, yar ci ak njabootam ci yaru tubaab yële nga xam ne gëmuñu Yàlla, ña gëmul Yàlla ci ñoom, yar leen ca loola, gëmloo leen ko, wan na leen loolu moo dëppoog jamono jii. Ca loola la nekk, seytaane di ko ca nax, di ko ca nax, ba bis ñëw mu daal di xëy gis malakul mawt. Malakul mawti moo xam ne moom bis boo ko tàmbalee gis li muy firi moom àdduna bi moom jeex na tàkk ci yow. Mu taxaw nag di réccu naan ah xanaa du ngeen ma mayaat tuuti rek ma gaaw dabaatal, xanaa du ngeen ma mayaat tuuti ma gaaw julli fi sax, ak julli rek genn julli rek baax na, du ngeen ma mayaat tuuti ma gaaw jàng Alxuraan tuuti, du ngeen ma mayaat tuuti ma gaaw. Déedéet, mayaat jeex na. Waaw, fa ma jëm nag, ñu ne ko fa nga jëmit yóbbu woo fa dara de, yow àdduna rek moo la itteeloon, sa àddunaa ngi noonu di wan gannaaw, tey yaa ngi jëm ci bàmmeel te préparé woo ko woon. Lu ma fay fekk, ah boo duggee da nga ko gis. Subhanallah, kooka bis booba ku xam réccuteem fam toll, ku ko xam doo jaar fam jaar, ak ay réccu fam tegoon ay doomam. Moom bi mu demee ba gis yoon wi ne ah baa du sama doom yi bu bis buñ tollee ci fii ma tollu tey lii fii lañ jëm, baa du musiba mii may gis teg ci sama bët, sama njaboot ci lañ jëm si. Booba buñ ko mayoon muy wax, li muy njëkk a wax mooy sama doom yi lépp lu ma leen yaroon génn leen ca, ay nax la woon, Iblis ma naxoon, addunaa ma sànkoon, lii ma gis Musiba moo may dab. Waaye booba mayetuñ ko mu wax, jeex na, jeex na. Mu daal di dugg nag àllaaxira. Lan ngeen foog? Da ngeen a foog ci kooku ba mu ñëwee àllaaxira ñii la dëddoo woon borom bi, ngeen foog ne borom bi tabaaraka wa taala day wax ne malaaka yu tedd yi jug leen ngeen tertul ma sama jaam bi, macha allah, dugalal ma ko ca àjjana yu kawe ya. Ndax loolu ngeen ci foog? Ndax loolu ngeen ciy foog? Ndax noona lay demee? Jaam boobu bu muytul dana daj leneen de. Nam dëddoo woon boroomam, bu ko boroomam fayee musiba dal ko de. Tey ña perte àllaaxira ñépp yoon wii lañ jaaroon ba perte, ñuy réccu ak a yuuxu ak a jooy ca waxtu woo xam ne ficcu wees na, du la jariñ dara. Mu doon mbébét ak a neexoon njabootam gi mu bàyyi woon ci àdduna ñu gaaw sensé ba man koo dabaatalal lenn, man koo jëfal ay jëf yu baax, man koo ñaanal, man a koo sarxeel, waaye fekk yaru leen ca woon di. Njaboot ga tey ñoom ñoo ko dàq yoon wam leen yar, ñoo ko dàq lépp lu mu loon yaroon rek ci topp àdduna ak topp lu xaraam, ñoom ñoo ko dàq. Ña nga ca baar ya, ña nga ca fecc ma, ña nga ca ribaaja, ña nga ca lépp loo xam ne lu leen di soril seen borom la. Kon moom fam nekk doon wut wàllu njaboot googu mu yaroon ci ay bàkkaar, ñooñu seen bàkkaar bi ko fa fekk moom ñu ko ciy dolli parce que moo leen ci yar. Moom mu doon wut wàllu far di gën a suux, mbugal may gën a yokk. Lu tax? Parce que sa doom jee yaa ko yaroon ci lii, akay tar ay yuux, akay soxla ku ko wallu te du gis ku ko wallu. Mbokk yi, seytaane ba kañ lañ koy bàyyi rek mu ñuy jaar ak ñun ci point yii di ñu nax? Day jaadu ñu xippi suñuy bët, xam fi ñu seytaane jaar ba di ñu gañe, ñu lànk nag ne ko duñ fi jaar, ñun fi Yàlla bëgg la ñuy jaar, parce que nag ay nit lañ ami xel, bëgg a dugg àjjana. Yow seytaane da ngaa bëgg ñu bokk ak yow sawara, da ñoo bëgg a gañe, da ngaa bëgg ñu dund fii buñ fi jógee dem sawara. Loolu ñoo lànk, dañuy ànd ak borom bi, teg suñ tànk fi ñu borom bi tegloo suñu tànk, ba bu ëllëgee buñ demee borom bi gërëm ñu. Di loolu nag ku ko bëgg a jël doo nangu seytaane di la nax rek, di la tegal yii mu lay fiir yii muy teg nii rek. Fiir yii dafa xaw a nuroog pepp moom mu ñuy suyal picc mi buñ ko bëggee këpptal. Seytaane xam na nu muy suyee pepp, àdduna la lay suyal, ngay lekk rek jàpp ne yaa ci nekk, ba mu jékki-jékki ne la këpp, bu la këppee rek sawara nga jëm. Kon nag peppam moomu ñun nañ xam ne fiir la. Waxuma nañ bàyyi àdduna bi, duñ ko wut, bu doon suñ diine da ne nañ ko bàyyi, dañ koy bàyyi, waaye diine ji lam ñu ci digal mooy nañ ko wut, nañ ci góorgóorlu, bu ñu ko kenn ëppale, waaye nañ ko fabaat lépp tegaat ko ci yoon woo xam ne defa dimbalee waate ko diine Yàlla ji. Suñu waxtu yépp nañ ko jëlaat defaat ko ci loo xam ne luy dimbalee Yàlla ji. Bu ñu góorgóorlu woon ba am alal, nañ ca tabax ay jàkk, nañ ca dimbali ñi ñàkk, nañ ca def lépp loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf koy gërëm. Suñu waxtu nañ ci sant Yàlla ci def ko ci foo xam ne borom bi daf tabaaraka wa taala daf koy gërëm. Loola nag la ci gën a gaaw mooy jàng xam-xam. Xam-xam moom boo ko tàmbalee jàng di ci góorgóorlu, Yàlla di la teg ci yoonu njub. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Nee na képp koo xam ne soobu na aw yoon di ca sàkku xam-xam, Yàlla daf koy yombalal yoonu àjjana. Loolu mooy toujours day gën a xam li koy dugal àjjana, mu di ci gën a nekk, Yàlla di ko ci gën a jàppale ba keroog muy dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy defal tawfiq. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy jàppal boppam. Yàlla nañu Yàlla musalal boppam ci seytaane. Yàlla bu Yàlla def seytaane di am ci ñun ab cër. Yàlla bu ñu Yàlla boole mukk ci ñi seytaane ree ëllëg. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne moom borom bi dafay kontaan ci ñoom ci seen dund ci àdduna ak alaxira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa aqim as-salah.